Monsieur le directeur Serigne Modou Seye, Monsieur le président des parents d'élèves, Mesdames et Messieurs les enseignants, chers parrains, honorables invités, chers camarades, avant tout d'abord, permettez-moi de rendre grâce à Dieu le Tout-Puissant, qui nous a donné la grâce de l'organiser la troisième édition de cette cérémonie dans la paix. Cher public, c'est un sentiment de profonde gratitude et de fierté qui m'amène dans cet instant où je m'adresse à cette auguste assemblée en tant qu'élève parmi tant d'autres. Je remercie également mes parents, mes camarades, pour cette pleine confiance qu'ils ont portée à ma personne. J'en suis vraiment fière et honorée. L'étude du Coran, mes chers, est indispensable pour la vie d'un musulman. Et c'est nous les ressortissants des Daara qui contribuerons avec foi et sérénité au développement de notre cher pays, le Sénégal. Prenons l'exemple de Serigne Mboup et tant d'autres qui ont changé le climat politique de ce pays. Avant de terminer, je voudrais, si vous me le permettez, rendre un vibrant hommage à nos chers parents qui se battent corps et âme pour notre réussite, mais aussi à nos braves oustaz qui ont fait et Zeyda, qui ont fait de nous ce qu'on est aujourd'hui. Que Dieu vous garde, vous protège. Merci beaucoup.
Waay, merci beaucoup waay.
Waaw, merci beaucoup. Def na discours.
Tabaraka rahman.
Ci wàllum français, macha Allah.
Seydina Ali de moom li ci toppaat jox kàddu gi soxna si nga xam ne moom moo fi teew.
Soxna sous-préfet.
Moo fi teewal président.
Macha Allah, lu kawe na de.
Président la toog ci jataay bi.
Est-ce que
Macha Allah, ñu koy dalal bu baax, moom moo war a jàllale kàddoom insha Allahu taala.
Soxna Rokhaya Cissé, bismillah, wala boog siis.
Nu ñu koy waxee, madame, bienvenue.
Mais bienvenue.
Bienvenue, macha Allah.
Soyez Soyez bienvenue.
Dalal ak jàmm. Mën ngaa yéeg ci kaw, bismillah, yéegal li ci kaw rek, yéegal fii, waaw. Ne yéeg li ci Yéegal li ci kaw, madame.
Mën ngaa yéeg noonu toog. Ah, jaaral, demal, demal escalier yi.
Wala mu taxaw noonu kon. Ah waaw, kon taxaw noonu ci table bi baax, macha Allah, bismillah.
Jox ko micro bi.
Macha Allah, bismillah.
Salaamualeykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Gannaaw bi ma santee suñu borom bi ñu sàkk, maa ngi julli ci sangu-sang yi. Imaam, jërëjëf ci mbégte ak xéewal bi nga ma defal, ndax xëy na mënoon ngaa organiser lii ba mu jeex te du ma ko yëg, te su ma ko yëgulee xëy na du ma dox ay jéego ñëw fii. Kon loolu xéewal bu ma Yàlla defal la jaaree ko ci yow. Kon gannaaw bi ma santee sama borom, war na la cee njukkal. Ngeen may ma rek ma nuyu, sargal sama imaam ñang bi ma fekk, am mbégte lool fekk ko fi. Kilifa yi fi daje yépp nag, muy góor ak jigéen, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk ma lay jox sa wàccuwaay. Ma fàttali nag dama ànd ak sama adjoint préfet Doumbouya, waaye aussi may saluer la présence de la gendarmerie, ñoom ñu ñëw jàpp ci bët bi. Képp kuy waajur de tey nga am fi njaboot bu wàccee alxuraan wala bu wàcceewul alxuraan, war ngaa bég te Yàlla tax, ndax mbaax moom ku ko fekkee moom war cee bég. Te daraja ak diplôme pour man mënul gën a rëy ci jullit ñu ne jàng nga ba wàccee nga. Kon képp ku fi teew rek war ngaa bëgg, te boo sañoon sa doom toog fii. Kon xale yi ñoo ngi leen di sargal, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu sant waajur yi nga xam ne ñoo xam seen doom yi ndénkaane lañu, te ëllëg Yàlla di leen laaj ndénkaane yi li ma leen joxoon lan ngeen ci def. Ñu ciy góor-góor dugal leen pour ñu jàng alxuraan ba tey ñu wàcce. Kon waajur yi war na leen sant, gërëm leen, waaye it war ngeen doon royukaay ci képp koo xam ne waajur la. Lii de maa ngi koy ngeen ma nga ñaanal ma am ko dem.
Ba am doom bu wàccee alxuraan, ndaxte loolu rek mooy sagu jullit. Ndaw yi fi nekk di jàng yépp, ñu wax waajur yi ñu gën a jàpp. Ki la téyel sa doom benn une heure de temps mënoo koo fay, ndax balaa nga koo xam vacances jot, sa doom nekk ci kër gi, yow mi ko jur di waajuram da ngay yàkkamti vacances yi jeex ba mu dellu ci daara ja. Kon ku la ko téyel ay fan def ci moom am xam-xam boo xam ne yow sa bopp mënoo koo def ci moom, kooku ameel nga ko njukkal. Moo tax ma kontaan su ma gisee parents yi ñuy sargal oustaz yi nga xam ne ñoo jàngal seen doom. Loolu mbégte la boo leen di wane, donte xam ngeen leen mënu leen leen fay ci li nga xam ne def nañ ko ci xale bi. Yal na Yàlla barkeel. Ñun bu ñu sañoon chaque jour wala chaque week-end ñu teewee ndaje yu mel nii, parce que daf ñuy bir ne Sénégal gi nga xam ne moom la ñu am kat, am nañ ñoo xam ne ñoo ngi leen di préparer pour bu subaa ñu téye leen, ndaxte ñii ñooy téye Sénégal ëllëg. Dafa am kilifa diine bu wax ne tant que demuñu ba président de la République bu génnee palem dem jiite jumaa ja, nañu xam ne des na, te lii mooy tax ñu yegg foofu. Kon oustaz, yàgg équipe bi nga àndal yépp ngeen di jaamu Yàlla ci xale yi, yal na Yàlla fay leen. Maa ngi ñaan borom barke yi fi daje yépp ñu ñaanal leen lii ngeen bëgg, Yàlla mottali ko, mu doon xéewal ci Kër Massar bi nga xam ne moom lañ nekk, waaye mu doon xéewal ci Sénégal bi nga xam ne moom lañ nekk. Kontaan nañu lool, am nañu mbégte nekk ak yéen. Su ma sañoon bi ngeen di tàmbali laa fiy ñëw.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dafa dogal ma xëy dem sama dëkk ndax am dëj di fa jaare. Ma jóge fa dem Alaaji Paate.
Mat na.
Te boo leen ma ko mayee, su ma fi jógee fii damay dem cité municipale, parce que li mel nii moo fa am tey.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye dama jàpp ne li ñu fi def man lañ koy defal.
Wallaahi ndeysaan.
État lañ koy defal. État mënul nekk fépp. Waaye boo leen amee ku nekk téye ci benn pàcc di xëcc, te loolu mooy daara ji.
Macha Allah.
Kon bu boobaa li ñu war mooy ñun ñu teewa fi sargal la, wax leen li ngeen def yëg nañu ko, bu ñu ko xamee bu ñu ko xamee li yéen a ngi jàppale Sénégal.
Jox la ndeysaan Cadeau ndeysaan.
sa cadeau yow tamit. Ndax moom wax dëgg Yàlla.
Bég nañ ci yow.
Cofoo daara ji.
Seydina Ali.
Daara ji bég na ci yow.
Soxna Roqe, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin. Am na yéene lool ndeysaan. Lim ñaan nag, ñaan na nag.
Ñaan na.
Ñaan na de.
Nee na Yàlla na ko Yàlla may doom.
Doom ju mokkal alquran.
Allahu akbar.
Kii Lii lan la, lii lan la?
Loolu yëg-yëg. Madame Roqe, kii ñu la jox.
Oh.
Allahu akbar.
Oh, sori gaa ngi noonu.
Cheikhul Xurra.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Madame Roqe, kii mooy Cheikhul Xurra. Boo déggee ñu naan Mahmoud Khalil Xusari mooy kii.
Mooy kii.
Allahu akbar.
Naaru égyptien baa ngi noonu.
Moo njëkk a jàng alquraanu karim, enregistré ko ci rajo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mahmoud Khalil Xusari.
La ilaha illa Allah.
Macha Allah.
Alxusari.
Moo jàngoon laaya ju am solo de.
Wallahi ca ndax.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Allah.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allahu akbar.
Dafa doy waar.
Gis nga kii fayu Yàlla la am. Ndax xam nga ne Seydina Ali Mahmoud Khalil Alxusari.
Allahu akbar.
Alxusari. Ndax gaa yaa ngi bàyyi xel lu ko waral.
Lu ko waral, leeral lañu ko incha Allah.
Waaye juróom dafa nekkoon koo xam ne xam nga lu mu daan defam. Ab commerçant la, ab ambulant la woon.
Ambulant buy.
Ay basang la daan jaay.
Ay basang la daan yóbbu.
Moom waaye juru si Mouhamed Mahmoud Khalil.
La ilaha illallah.
Day wër di jaay basang. Waaye amoon na fulla jàkka joo xam ne saa yu ko rombee, gis fa basang gu ñaaw, mu jël basang ga lem ba mu jekk bala jàkka ji ba mu jël lal fa basangam gu baax dem yoonam.
La ilaha illallah.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko doom, lii la ko Yàlla fayee.
Allahu akbar.
Alquran kenn du ko tudd ci adduna bi, waxuma la Sénégal de, adduna bi te doo tudd.
Kabir.
Allahu Soxna si kooku lañ la jox.
Allahu akbar.
Yàlla na barke bi law, macha Allah ba agsi. Macha Allah.
Ñu woo Sidna Ali, ki nga xam ne moo jiite yaayu daara yi ci daara ji. Mooy soxna Marème Diagne.
Moom moo war a jël kàddu. Soxna Marème Diagne.
Moom la ñuy jox kaddu. Mu dugal kàddoom insha allahu taala, bu noppee ñu doog a wayalaat insha allahu taala.
Ok, soxna Marème Diagne, bismillah. Sant bi day garaaw rek, waaye nañ ko bàyyi mu ñëw rek. Waaye comme Diagne la sant moom, na ñëw rek.
Na ñëw rek. Kon tabaraka rahman.
Tabaraka rahman, jërëjëf.
Insha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu nuyoo autorité yi fi teew, di nuyu kilifa yi fi teew tamit ak administration beeg président parent d'élèves ak yaayu daara yi ak xale yi nga xamante ne ñoo waral bis bi. Ñu ngi leen di sargal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag, def leen ay mag yu am diine, def leen ay mag yu jëriñ seen réew, di def leen ay mag yu jëriñ seeni waajur, def leen ay mag yoo xamante ne téere bii ñu jàng tey te mokkal ko, Yàlla def ci ñoom ñu mokkal ko, waaye it ñu jëfee li ne ci biir téere bi, ndax lu am solo yi noonu. Di sargal tamit yaayu daara yi nga xamante ni ñoom la seen doom mokkal, te wax dëgg Yàlla am nañu groupe yaayu daara sax bu mag, waaye bi bis bi jibee dañoo formé waat suñu groupe ba nga xamante ne lépp pour organisation bis bi rek moo ko taxoon jóg. Ñu yombalal ñu ko lool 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 nag, lépp lu ñu leen laaj ci bis bi rek teewee nañ ko. Ñoom tamit ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Bu loolu weesoo, ñu xam ne que daara ji, macha Allah, oustaz Modou Seye def, mi ngi ciy def kéemtulaay kàttanam. Ñun ñii di yaayi daara xam nañ ci dara, ndax ku fi ñëw visite, macha Allah, gis nga sa doom bi nga ko fay indi ak fi mu toll, fi mu toll ci wàllu wér-gu-yaramam, fi mu toll ci toppatoo bi ñu koy toppatoo yépp rek, ñëpp xam nañ ne am nañ taxawaay bu am solo bu mu ci taxaw. Waaye nag mënul woon dem sans soxnaam si di soxna Ami. Moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax gis nañ taxawaayam bu baax ci daara ji. Bu loolu weesoo nag, ñu xam ne am nañ ay mbébét, ndax daaw biñ fi dajee waxoon nañ ne groupe daara yaayu daara yi am na nu mu taxawee, ñu ngi koy matale bu baax a baax. Waaye nag am na ay mbébét yu am solo yu fi teew, ndax waxoon nañ ne bëggoon nañu suñu bërëbu bopp, ndax ñëpp xam nañ ne daara ji ñu nekk dañ koo loué, te ñëpp xam nañ ku nekk ci location balaa sa xel di dal weer bi jot ba nga mën a matale loolu. Kon nag bu ñu taxawee fii daaw ne dañoo bëggoon am suñu bërëbu bopp, te ñu ciy def ay jéego ba Yàlla boole ñoo nit ku baax a baax a baax, macha Allah, nit koo xam ne pare na pour tey mu defal ñu lu ñuy wax location vente. Mu defal ñu location vente boobu nag, laaj nañu benn apport, apport boo xamante ne am nañu yaakaar ne bu ñu góorgóorloo te délai bi fii ak le 15 la, incha Allah, ñun tey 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 bëgg nañu dajale loo xam ne dinañ ko jox apport, dem tëdd ci kër googu di fa jàngale alxuraan, ndax ñëpp xam nañ ne boo tëddee ci kër goo xam ne sa xel dal na, jàng bi dina gën a neex. Kon nag tey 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 si jotaay bii bëgg nañu lu mu néew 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 ñu dajale fi benn 5 millions teg ko ci loxoom, mu ubbil ñu kër gi, ñu dugg fa di jàng, di ko fay par weer ba ñu ba keroog at àpp bi mu ñu jox mu mat, ñu mën a moom suñu kër.
Macha Allah.
Loolu nag ñu ngi si laaj taxawaay ñëpp. Xeebuñu dara, juróomi dërëm ba fu mu mën a yem, lu ci waay am rek ñu ko ñëw def fii tey, ndax loolu ñu mën koo matale, incha Allah. Léegi nag, madame sous-préfet, Yàlla def na ne yow la fi teg tey ngay autorité de l'État. Ñun xëy na mënuñoo jot ci président de la République, waaye yow mi nga xamante ne Yàlla def na ne tey yow yaa fi teew te mën ñoo jotale si loolu, bu ñu ko mënee am, wax dëgg Yàlla ñun moom xeebuñu dara, lu ñu waay dimbalee rek ñun ñu jël.
Macha Allah.
Waa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi yëkkati kàddu nuyoo, nuyoo bu jóge ci xol, nuyoo ab soppe ak ay soppeem, di ko teg ci loxol ki ñu tudde bis bi, teg ko ci loxol ndawam li ñëw tey doomam. Di nuyu sunu wayjur Cheikh Aliou Sey ak famille Seyeen bépp. Di nuyu kilifa diine yépp, di nuyu sëriñ daara yi, di nuyu ndonga daara yi, di nuyu soppey alquraan yi, di nuyu baay yi, di nuyu yaay yi, di ndokkeel waa daara Maam Mor Penda Sey ci njiital Sëriñ Muhammad Sey, di ndokkeel baay yi nga xam ne ak yaay yi ñoom la seen tuut tànk yi mokkal tey ngën ji ab téere di alquraanul karim, waaye di ndokkeel jullit yépp ci bis bu tedd bi. Ginnaaw loolu, xam naa kàddu gi bu doon mottali wax la wala wax lu bees, dama naan jëru ko, ndax li fi mat a wax, wax nañ ko, te ñu ma dàq wax ñoo ko wax. Xanaa moo wax ne rekk barab bu ne am na luñ fa war a wax, waaye bu dee suñ jotaayu tey bii am na waxi boppam, te defe naa ne ñépp ko yëg. Moo di daara dafa nekk daara joo xam ne kenn moomu ko, ñépp ko bokk, te lu ne ku ne nga ca. Boo ko dee xool ci jamono ji, dafa mel ni moom ak solom googu mu am ak yëkkatiku googu mu yëkkatiku daraja, dafa mel ni dafa amul bàjjan. Kan mooy uuf daara? Kan mooy njaboote daara? Kan mooy peleedel daara? Kan mooy jox daara xàqam? Te pourtant jàngale alquranul karim fardu kifaaya la. Bu ko ñépp bàyyee, bàkkaar bi ñépp lay topp. Ñenn ci jullit yi buñ ci taxawee, bàkkaar bi wàcc ñépp. Daaray Maam Mor Penda Sey bokk ci ñi gàddu farata jooji. Ngeen dégg fi mu jaar, rawatina ki ko jiite. Ginnaaw buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaarale, yar ko, jàngal ko ba mu toll fii tey ba ubbi daara ji ngir def waru garam woo wii nga xam ne ñépp la war. Fu ne mu jaar fa di tuxu ak di tuxuwaat, weer bu dee wune am lu ko fitnaal mu koy fay, li ñuy wax location. Ba ni ñu ko déggee pour wut solution, ndax location mënees cee wéy te metti na. Daara ji am solution, gis kër goo xam ne boroom mën na ko koy jaay ci 50 million ak juróom, mu diis lool. Ci sartu balaa dugg na joxe 5 million, mu des ko 50 million, mu doog a dugg. Kon 50 million yooyu, mbokk yi, nan lañ koy faye? Waxkat ba daa waxoon Bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko yées. Te mel na ni fi mu toll daara ji moom laxasaayu na, dugg na, te xam naa ne dootu génn. Man nag tiital na ma man, ndax ni ma xamee sëñ daara ak daara ni mu nekk cas social, weer ni mu jegee ak moroom ji, bala ngaa fay location sax ñëpp dégg la, ñu ne dugg nga ci kër goo xam ne 55 millions lañ la ko jaayee, ngay dajale caution bi, apport bi ngay joxe muy 5 million, ñu woote, xam naa ne liñ fi dajale matul 1 million, te engagement am na ba pare. Ma jàpp ne nag kon war nañoo wut solution. Julli yi di nag laay waxal, soppee alxuraan laay waxal, waaye way jur yi laay waxal. Ñoom rekk la engagement bi engagé nag, muy lu mat a bàyyi xel. Bu fekkente ne caution bi ñu soxla, bi ñu wootee li ñu am lépp ñëw, ëppul 1 million wala matu ko, ndax daara ji bu demee ba ci kër ga ndax dana tara jàngale? Ndax buñ ko bàyyee ak boppam du dem ba ci digg ba mu delluwaat ginnaaw ba gën a suufee? Man de loolu mbokk yi tiital na ma. Kon war nañoo am solution. La arab ba waxoon daal laa jàpp ne mooy solution bi: badalan min an tu'tiyahu samakatan kulla yawmin arifhu kayfa yustasaad. Baax na lool ngay nappkatub jën, nga am sa mbokk moo xam ne bis bu ne mu ñëw tàllal la ak leketam, nga jox ko ñaari jën mu togg, baax na. Waaye li ëpp solo mooy nga jàngal ko naka lay nappe. Bis bu ne benn jën nag mooy buñ dajee rek ñu laaj tuuti ñëw ñu demaat ba déwén. Waaye engagement bu toll ni 55 millions loolu matalu ko. Kon li may proposé comme solution mooy ñun ñi fi nekk ñëpp nañ ko def aw sas. Ni nga xam ne daara noonu la tegoo suñu kaw ñun ñëpp. Sëñ Mouhamad Sey daaray Mamor Pend Sey ubbil ñu ko li ci def waru garam li aju ci daara ji yépp ba man koo fay, nañ ko gàddu. Naka lañ koy gàddoo? Kenn ku nekk ci ñun bu mu xeeb 100, bu mu xeeb 200, bu mu xeeb 1000, bu mu xeeb taaw sàmba 2000, wala mu boole ko ba 50 000, 100 000, 500 000, 1 million par mois. Par mois ñun ñi ñépp nañ dogu bind kenn ku ci nekk ne weer bu dee bu ne dana dugal ci daara ji nangam ba kero daara ji di fay 55 millions yooyu. Buñ ko defee def nañ suñu warugar, buñ ko deful ëllëg lu ci dal daara ji comme fekke nañ problème bi, buñ ko wutul solution duñ ci génn. Loolu lay ñaan. Comme nag taxaw nañ laaj ba noppi, man ne rus na maa laajaat, waaye ci solution boobu ma wax, li may néew néew doole nañ ma bind man weer bu dee bu ne danaa jël 3000 dugal ko ci xaalis boobu ba keroog ma di ma wax ne mat na wala ma faatu. Man noonu yi ma jaayantee foofu la sama kàttan toll. Bu ma sañoon ku yor nopp di ma dégg ngir Yàlla ak jëfal sa bopp, nga bokk ci jaayante boobu weer bu ne nga ne danaa joxe nangam. Te la am solo nag mooy wax ko yomb na, waaye buñ ko jaayantee nañ xam ne suñu bopp lañ jaayanteel, ñu dogu ci ba kër gi mat sëkk. Ku ko def tabax nga daara, ku ko def jàppale nga daara, ku ko def jàppale nga alquranul karim. Man loolu laa amoon ci ay kàddu yu may wax. Su ma sañoon nag ñëpp fekk ma ci, ndax kër gi ñu mën koo matal balaa muy yàgg, ndax daara am solution, daara am jàmm. Maa ngi ci woo ñëpp tey sàkku ñëpp wuyu ma.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Xaadim, mën a goo dem, xaaral, xaaral tuuti. Waaw, sëñ bi, xaaral mu leeral.
Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Sëñ Galas Mbàkke, ndeysaan, bismillah.
Kàddu yi am na solo lool. Wàññi na baas bi, baas bi. Kàddu yi am na solo. Xam naa ne li ngay wax, ni ma ko déggee, nit ñi dégg wuñ ko noonu. Ñun ñi nga xam ne ay nit yi daara lañ, nit yi alxuraan lañ, yor daara, yor ay dongo, di leen jàngal, di leen dundal, li ñuy daj ci daara, buñ ko waxut duñ ko mën a xam. Boo ko doon wax nit sax du ko mën a gëm. Kon li nga wax lu am solo la. Mbir mi nag, li Olof Njaay di wax naan kaata sax sot la bokk, kaata sot la bokk. Lii ab seg la, 200 000 la. Sëriñ Abo Lo mais sama nijaay, Bokk ak sama waajur ndey ak baay, moo ko joxe.
Macha Allah. Segub 200 000.
Sëriñ Abdoulaye ma den ak moom nee na joxe na 500 000.
Est-ce que
Sëñ Modou, kon ñaar yooyu moom dugg na. Léegi nag sama jaayante bopp man, su ma neexoon taxaw fii ne addee Sëñ Fallu lay laaj.
Waaw, ndeysaan.
Su ma ko laajee danañ ma ko jox, ndax Sëñ Fallu kenn ku ne xam am nga foo jaar ak moom, muy man muy keneen. Ku alxuraan jaral laa bëgg nag ñu fekk fii lii ñaar ñee joxe, ñu mottali ko ba mat 1 million, ñu boole ko ci li njëkkoon a joxe. Li njëkkoon a joxe loolu moom joxe nañ ko, waaye damay ñaan ci barkeb Sëñ Fallu, képp ku sa aaju nëpp faju, Yàlla boo ma jox. Ku sa aaju nëpp faju laa wax nag, Yàlla boo ma jox.
Ëpp naa def, man danaa la joxe.
Maa ngi koy ñaan nag.
Macha
Ku 2000.
Macha Allah.
Ku alxuraan gënal 2000, fekk ma fi jox ma 2000.
Macha Allah.
Man daal li may wax mooy ku ma jox, ku teg man loxo ren, bu déwénee li nga amaat loo joxe, te la ngay amaat mooy ëpp li nga indi woon ren. Te 4000 dong laa amagul nag.
Macha Allah.
Te 300 000 laa soxla. Ma seetaan, ma ñeetaan, ma ñeetaan, ma kutus, ma kutus, ma xew rek. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha.
Bismillah.
Sëñ Tuubaa nee na bustaani kitaabullaahi. Nanga ma jege fii, wàññal ma li may laaj, wala nga wàññal ma ko.
Bismillah, indi.
Wàññal ma. Maa bëgg nga wàññal ma, nanga ma koy wàññal ba mat.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني.
Ak sa jërëjëf. Nanga ko ma jege nii, ñëw wàññal ma li may laaj.
Allahu akbar.
Xam naa yéen ñi yéen a ma xam.
يقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Wàññal, wàññal. Ma seetaan, ma ñeetaan, ma ñeetaan, ma kutus, ma kutus, ma xew rek.
Yàlla nee na li ma leen jox, joxe leen ko. Yemu ca de, waaye dana joxe leen ko balaa dee di dikk, ndax nee na ku yoroon denc te joxe woo, bu dee dikkee lenn lay wax: aka neexoon Yàlla bàyyi ma fi ba ci kanam tuuti rek, li ma dencoon ma génn ko joxe.
May ma ñëw. Daa mel ni maa déggul nag.
Jërëjëf. Ah.
Daa mel ni ñi dégguñ ma de, ñiy toog, kilifa yi toog dégguñ ma.
Kilifa yi.
Waaw.
Macha Allah.
Dañuy joxe, kilifa yi toog.
Nañ joxe.
Nañ joxe.
Ñoo ngi ñëw, ñoo ngi nuyu sëñ Oustaz Bara Fall bu baax, suñu waayjur, ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Waaw. Addiya ko xeexayam.
Macha Allah. Ci turu Sëriñ Fall Mbay Kurus, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, macha Allah.
Ab ragal du ko def.
Jërëjëf Fall, macha Allah. Acca, nañ ñëw.
Yow ci ñuy bind seg yi ci ngay bokk.
Bismillah.
Waaw, ak sa.
Tabaraka Rahman. Li mu wax dégg lu nga am nga fi segub 200, 200.
Macha Allah.
200 000.
Aha.
Ak ko joxe 100 000.
100 000 muy 700.
Muy 700.
Nga bëgg 300 yu ko mottali 1 million.
300 yu
Nañ daw.
Macha Allah, sëñ Cheikh Bass.
Waaw.
Bàjjan, bàjjan.
Dafa mel ni bàjjan Xadi Sey ak soxna Mariama ñoom it dañoo jaayante comme ni sëñ Xaadim jaayante ne chaque weer amel na daara ji 15 000 francs yu jëm ca kër ga.
Nee na ko
Waa léegi nañ ma
Soxna Xadi Sey nee na moom jaayante na chaque weer 2000.
Allahu akbar.
Mu def ci daara jooja.
Allahu akbar, ndeysaan.
Soxna Mariama Baye Fall Naylu Maram it nee na moom tamit jaayante na 1000 chaque weer, insha Allahu taala.
Macha Allah. Macha Allah, muy ñoom ñaar kenn ku ne jaayante nañu.
Kii 2000, kii 1000.
Kii junni, tabaraka.
Macha Allah.
Barkeel leen.
Da ngeen
Amiin.
Macha Allah.
Waaw, nañ ma tuuti.
Ndeysaan.
Maanaam bu ñu ma dégloo rek li may laaj dana mat.
Incha Allah.
Nañ ko wàññi lii ndax mu gaaw.
Numéro Wave bi ñu leen koy fàttali, numéro Wave bi 77 797 76 31 mooy numéro bi. Am na Wave, am na Orange Money. Ñaari ndaw yu sawar la waaye soo leen yónnee fi nga toog ngay toog ñu demal la sa yónnee. Macha Allah.
Addiya akub xeexayam ab ragal du ko def.
Macha Allah, daa mel ni est-ce que matut?
Ñaata la? Akub xeexayam ab ragal du ko def.
Ab ragal du ko def.
Waa ji bam lam jëf ba raw la, ba mu koy jëf yaa ngi toog di ko xool.
Est-ce que kon xanaa dégg nañ la.
Da nga wecceew.
Macha Allah. Kon Cheikh Bass mu mel ni Addiya ji ñoom dajalewoon nañ.
5000. Loolu ñaata la?
Kon sëñ Modou Sey daa amoon yéene
xaar tuuti, may ma tuuti ma.
Delloo njukkal Sëriñ Xaadim Ñang décoration boo xam ne xalaat na lu ne ba yàgg daal mu xalaat jël benn nataal jagleel ko Sëriñ Xaadim incha Allah, ndax yéene ji ëpp na loolu sax. Kon nataal baa ngi noonu incha Allah. Kon Sëriñ Xaadim Ñang Naylu Maram mi ngi noonu incha Allah.
Ba léegi mbokk yi sama tiitaange dafa yokk.
Waa Naylu Maram ñoom it faw ñu jóg ñëw accompagner Serigne Khadim ci Incha Allah.
Tiitaange dafa yokk. Ndax liñ mën lépp def nañ ko. Te boo ko ca dugalee du mën a xorom cin sa.
Est-ce que
Mbokk yi wuy leen ma ci sama itte ji. Ëllëg maa ngi yéen a koy bokk ca kanam suñu boroom. Te foofa dara du fa doy.
Est-ce que
Na kenn ku nekk fa seene bokk ci ñi nga xam ne ëllëg buñ taxawee ci kanam suñu boroom mu ne defoon naa ci daara ji dara, maa ci def lii ba 55 millions yi mat. Lii ñu joxe di am na solo, waaye téeméer yi bari na. Bu dee téeméer lañ man, bis bu ne téeméer weer ni 3000 la. Comme man li ma wax, ñëw leen jaayante, bu leen ko dégg rek dem. Mbokk wax na ko léegi, loola waaye rawe ba mu koy sàkk yaa ngi ne xujj. Te lii du ay caaxaan. Yàlla wax na ci, yonent bi wax ci, mag ñu baax ñu wax ci. Dégg naa léegi am mbokk soññee ne gone dong buñ ko jàngalee ba mu xam bismillahi rahmaani rahim, jéggal nañ ko, jéggal sëñ daara, jéggal ndeyam, jéggal baayam. Kon barab bañ koy jàngalee, ku ca def dara, bu ëllëgee bu ñooñu amee àjjana nga am àjjana. Nañ jaayante, bu leen ko dégg rek dem. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ana kii nataal daa mel ni moo nekk nii.
Mi ngi noonu.
Moo nekk nii, waaw.
Sëriñ
Nataal bi am na solo, Naylul Maram Touba Afia.
Ndeysaan, suñ daara jàng noonu.
La ilaha illallah, photo bii de, photo bii frappé na ma de.
Photo daara ji la ko.
Photo bi ba may dugg ci daara ji, photo bii laa njëkk a gis.
La ilaha illallah.
Ñu ma defee waat ko, waaye photo bii lañ njëkk a gis ñu teg ko foofu.
Ba ñuy dugg ci daara
Tilmisun yaktub mushafan.
Ba ñuy dugg ci daara ji seen
Lii lañ njëkk a gis, lii moo nekkoon ca miiru Naylul Maram ba ndeysaan. Tubarkalla.
Allahu akbar.
Mout Sey daa def photo bi ngir jagleel ko Serigne Khadim, waaye waa Naylul Maram gi ñëpp a ngi di toog ndeysaan. Serigne Abdou Wahab, macha Allah, Serigne Ahmad Dam, macha Allah, Serigne Ahmadou Mbacké, macha Allah, jërë ngeen jëf. Serigne Abdou Karim, jërëjëf, Macha Allah.
Soxna Seynabou Thiam. Mooy bàjjen Seynabou Thiam nee na moom tamit.
Est-ce que
Weeru dee dana joxe 5000 ci incha Allah.
Cheikh Bass.
Soxna Seynabou Thiam nee na.
Serigne Khadim nee na nañ jaayante.
Jaayante incha Allah.
Man jaayante naa chaque weer incha Allah 2000.
2000 incha Allahu taala.
Cheikh Bass, man nag fu ma jaayantee saa soxna dana fa jaayante. Soxna jaar ndax dama koo sopp.
Ndeysaan.
Jaayante ni moom it 1000 chaque weer incha Allah.
Jaayante nga ñaari.
Serigne nee na nañ jaayante. Soxna jaare 1000, man 2000.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla dogal.
Góor waay sax leen. Kon ñu déglu soxna Mariam Diagne, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyuwaat rek mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Sànq message bi ñu bëggoon jàllale, dañ ko bëggoon jàllale, fekk sous préfet mi ngi fi. Balaa muy dem ñu mën a jàllale suñu kàddu bu baax. Li ñu bëggoon information bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a wax yaayu daara yi ak waajuru daara yu góor yi mooy nekk am na benn carte bu ñuy wax carte APE, mooy carte association parents d'élèves. Ndax ñëpp xam nañ ne parents d'élèves yi du tout le temps la ñuy mën a ñëw di participer ci daara ji, te am na yoo xamante ne ay soxla yu jamp jamp la yoo xam ne ci xale yi du ñu mën tout le temps di woo parents yi naan leen participer leen.
Benn exemple bu may mën a joxe rek mooy ñëpp xam nañ ne weer yi passé avant koor gi sanc nañ fi benn musée bu ñuy wax musée civilisation islamique, te boobu ñaan nañu Yàlla te bëgg nañu tamit xale yi ñu mën leen a organiser ba nga xam ne dinañu dem foofu, ndax bu ñu demee foofu dinañu xam réellement Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la doon dundee, nan la nekkee woon saxaaba yi, soxnaam yi nan la dundee woon ak yëpp. Dinañ leen ko mën a wan par image, par écran ak par maquette, ba nga xam ne xale yi dinañ gën a mën a approprier seen diine. Mais bu loolu weesoo sax, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nañ ko def ci xale yi, mu bañ a nekk loo xamante ne dañ leen di tëj ci benn environnement fermé, mais mooy ñuy génn di mën di xam lu bare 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 ci seen diine, alors que dañuy boole l'utile à l'agréable, comme ni ko nit ñi di waxee, lu baax ñu boole ci ak lu xam nga damay tekkee agréable sax. Mais am nañ daal ay mbébét yu bare bare yoo xam ne association parents d'élèves yi bëgg nañ ko taxawal, te carte boobu dinañu permettre ñu loolu yëpp ñu mën ko def. Carte boobu nag, oustaz daf ko fàttee indi, waaye carte bi dinañ ko wan parents d'élèves yëpp, dinañ ci def sa photo, def ci mandarga, def ci weer bu nekk. Normalement weer bu nekk 1000 francs lay doon, mais 10 000 francs ngay joxe à l'inscription. Te xam nañ ne inscription bi benn yoon la ci at mi, kon parent d'élève bi day jàpp ne moom at mu jot day fay inscription, maanaam day jënd carte boobu muy APR. Ki nga xam ne mosul inscrit doomam, bu inscrire doomam ba pare, nga xam ne am na 10 000 francs yoo xam ne moom lay jëndee carte boobu. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax carte boobu moom moo ñu mën a doxal lu bare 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 ci biir daara ji. Information boobu dañu amoon lu leen di wax.
Jërëjëf.
Di wax yaayi daara yi tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci xale yi.